Wax ñëpp rek ñu ngi leen di sant. Clean Day bi, programme bi samedi le 5 mars la Clean Day bi pour nettoyer dëkk bi. Li ko indi nag mooy man maa dem ci gouverneur, waxtaan ci ak moom, ma toog bureau ñu waxtaan ci. Ma ne ko man damaa bëggoon mooy Clean Day bi Macky Sall doon def ci commune yu bari, xam naa musta génn sax man naa am ci commune yi ci àll bi, mais damaa bëggoon ñu def ko sama dëkk. Mu waxtaan ci ak man ne ma loolu de lu baax la, lu rafet la, dama ciy sawar, wante danaa woo ministre bi, ministre environnement, wax ko ba xam dana ko accordé dem def. Après mardi woo ma, mardi ma woo ko, jàpp ko. Après moom mu woo ma ne ma ministre bi accordé na leen pour Clean Day bi ñu indi ko ñoom rek le 5 mars bi. Noonu daal la demee. Ñoom moom nag nee na laaju ñu lu dul ñu jël si nit ñi transport ak ndox moo xam ne ci la ñuy naan, dana am ay forêt dana ci nekk, ak service d'hygiène, ñoom ñëpp daan àndandoo ñëw ci ak UCCC moom it day ñëw andi ay camion, andi ay peelam, andi ay nitam. Moom daal dana mat 200 personnes yoo xam ne daal danañ jóge Louga ñëw ñoom rek le 5 mars pour ñu nettoyer dëkk bi ak seen i brouette, seen i radu, seen i pelle, ñoom daal ñooy def lépp. Waaw, loolu ñu ngi lay ci sant. Ñoom ñëw nañ fi tey ànd ak man, ñu xool point yi nga xam ne moo am mbalit. Ñëw nañ dem ci point bi nga xam ne booy génn jëm kër Momar Sarr, boo passé terrain bi sa droite, mbalit moom ñoo noonu dem nañ fi ànd ak ñoom ñu xool ko, photo ko, filmer ko. Biñ ci jógee ñu ànd ak ñoom dem Mbumbaay. Mbumbaay dem nañ fa ñu photo ko, vidéo kii ko def ko vidéo, ne dañ ko yóbbu pour subaa ñu indi yaat ko. Dem nañ aussi boo jëm Cubeen, yoonu Cubeen, mbalit mu bari moom ci dem nañ fa xool nañ ko. Dem nañ aussi Tëli Naye bi, Tëli Naye bi dem nañ fa photo nañ ko, xool nañ ko aussi. Dem nañ aussi boo jógee fii jëm Louga, boo paasee toolu tubaab bi mooy allemand bi foofu rang boobu, dem nañ ba ca kaw ba ca fan doon dëpp mbalit yooyu yëpp dañ koy nettoyer même temps. Buñ paree nag ñoom danañ defar benn yoon, ñu ngi koy defaree Mbumbaay, def démarré ci mbedd mi nga xam ne moo nekk rëkk, jàppe ci jàkkee rëkk ji dugg biir Mumbaay. Moom mbedd moom daan ko daan andi seen i camion, seen i pelle, xàll ko, mbalit ma fa ñëpp nekk yëpp ñu tasaare ko, def fa yoon woo xam ne camion yi daan fa mën a jaar dem ba ca Mbumbaay fa nga xam ne ab bayàlla foofu ñu fay sotti, ñu sotti fa mbalit ma. Waaw, foofu dem nañ fa ba xool ko, nee na mu fi mbalitu ñoom rek mépp dana mën a xaj fii ba pare. Boobaa danañ ko xool ni ñu koy defaree aussi quoi, ni ñu koy trier daal. Loolu daal moom def nañ ko tey. Wax dëgg Yàlla ñoom nee na nag ñoom rek moom mbalit mi bari na, waaye danañ ci def lu man lépp, nañ ko jéem a nettoyer ndax 80 personnes dana am groupe boo xam ne 80 personnes la, am boo xam ne 50 personnes, am boo xam ne 40 personnes, ay groupe groupe la daal ñi ñëw ànd ak seen i brouette. Waaw, message bi de bari na ñu ko yëg de, ndax dugal naa ko ci ñoom rek ca kanam, dugal nañ ko ci taxaw ñoom rek, dugal nañ ko ci groupe yi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom rek yëpp. Ñu bari daal moom ñu dëkk ñoom rek yëg nañ ko. Man it bari na ñoo xam ne wax naa leen ko, mais nag dañoo xamul woon ne ministre bi dana ko accordé dem den, moo tax gouverneur ne ma woon da ngay xaar ba lundi. Lundi ba nag moom mu amoon ku wàññi ko mu dem ca. Léegi mardi nag mu doog maa woo ne ma accordé nañ ko, moo tax mu xaw a accordement bi moo xaw a yéex, parce que bala moo mën a defal feuille de route bi rek moom dañ koy accordé, mais nag accordé nañ ko moom ba mu bàyyi na ma programme bi yëpp daal. Boobaa it su préfet dana ñëw, préfet dana ñëw, comme ni ma waxoon rek, ay forêt, service d'hygiène, moom daal dana bari autorité yu ñëw yoo xam ne dañ koy fekk. Ba pare gouverneur it nee na dafa bëgg ñun ñëpp rek ñu jéem a indi ay oto, indi ay car, ñu jéem a jël nit ñi, ndax ñi day mat 200 personnes yoo xam ne ñoo war a ñëw ñoom rek pour nettoyer ko. Ñu ngi départ nag gouvernance 9 heures le matin lañ fay départ. Ku am sa oto nag léegi ñu ngi lay woo at jël nañ ay bus aussi, ay tata yoo xam ne ñooy jël nit ñi indi leen. Waaw, ñoom Louga la ñuy jóge, ñiy jóge Louga moom ñoom état bi moo na ko jox, dana ma 200 personnes yoo xam ne Louga la ñuy jógee. Bu ko defee nag ñu xool dëkk bi, waa dëkk bi ñoom it ñu jéem a ñëw mobiliser, parce que soxla nañ ko daal. Waa dëkk bi ñëpp génn yor seen i pelle, yor seen i radu, Yor seen i brouette ànd koog ñee. Ñee nag danañ indi seen i pelle ak seen i brouette, mais nag du doy, parce que 200 personnes fu mu jógee ñëw fekk fa lu ma 200 personnes wala 300 personnes, loolu liggéey bu rëy lay doon. Waaw, journée nationale la daal boo xam ne bii moom Macky Sall moo ko tëraloon ci Sénégal. Léegi bi ko Macky Sall defee ci Sénégal nag, dañ ko arrêté woon ci temps yi corona yi, gouverneur moom quoi. Léegi ça fait 2 mois bi ñu ko commencé yaat ak léegi. Léegi nag ñoom rek lañ ci jëkk jox pour mu ñëw ñoom rek def ko ñoom rek. Commune ñoom rek mooy commune yi nga xam ne ñoo ci àll bi, muy première commune boo xam ne ci lañ ko jëkk def clean day bi, waaw.
Mbokki commune bu Ñomre, man Ndiouga Ndiaye maa ngi leen nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di leen ziar yi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi le premier magistrat de la ville commune bu Ñomre, muy monsieur Moubarak Lo. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di ci teg ay adjoint, le premier adjoint maire monsieur Demba Lo, ñu ngi koy nuyu ak ñi topp ci moom, di nuyu les conseils municipaux yi nekk ci commune bi ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, li xew moom mooy clean day bi, ñu di ko wax bisub setal. Donc ci njiitalu monsieur le président de la république Macky Sall ak ay jëwriñam, mu dénkoon leen ko, muy bés boobu nga xamante ne c'est une journée nationale boo xamante ni ñoom la da koo aaye le 5 mars 2022 bii. Ci kaw loolu nag, man fi ma ci féete rek, comme dan maa dénk commission bi ñuy wax commission jeunesse ak emploi ak entrepreneuriat, ci loolu foofu laay waxe. Donc dama leen di lancer un appel rek, di leen woo ci bés boobu. Ku ne xam ne lu xew wala lu mën a am, jeunesse da caa war a dugal loxoom, ndax kenn mënut a wax développement te tuddoo jeunesse, kenn mënut a wax suqali ko tamit te tuddoo jeunesse. Kon nag jeunesse bi ñoom rek 48 villages yépp maa ngi leen di woo ci bés boobu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Ndiaye Diop moo leen di nuyu, di leen ziare, ak di nuyu monsieur le maire Moubarak Lo. Suñu ko nuyu, ñu teg ci Demba Lo adjoint, teg ci sunu naataango bi conseil Ndiouga Ndiaye. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Suñu leen nuyoo ba noppi nag, ñu nuyu waa Ñomre Info bi nga xam ne ñoo taxawu Ñomre, lépp loo xam ne Ñomre da koy baax la ñu génne ko. Waaw, ba ñu tàmbalee ba léegi ñu ngi taxaw Ñomre. Ñoo ngi leen di ziar, di leen sant ci liggéey bi ngeen di liggéey, ndax xam ne Ñomre ngeen di liggéeyal. Di nuyu mboolem waa Naar Ñomre, commune bépp, 48 villages yëpp. Noonu nag su ngeen déggee sunu baat, ci ndigal rek lañ koy wax, ci ndigalu monsieur le maire Demba Lo, Ndiouga Ndiaye, ñu mboolem conseil yëpp nga xam ne noonu fi ma ci taxawee mooy bokk ci conseil, bokk ci liggéey bi. Li nga xam ne nun man moom lañ ma dénk mooy marché yi ak diaspora bi. Foo ci wet googu rek ñooñu laay waxal ak mboolem 48 villages yi. Muy bis boo xam ne bisu cet la, bisu Ñomre la, liggéey boo xam ne Moubarak Lo ak Demba Lo ak mboolem conseil Ñomre gépp dañoo jóg nag tàmbali benn liggéey bi nga xam ne moom la Moubarak jëkk a tàmbali ci Ñomre, action boo xam ne ñëpp ko taxawu muy set, ndax loolu rafet nañ ci njort, ndax an nasaafatu minal iman, loolu yonent bi moo ko wax. Kon suñu jógee ci Ñomre benn projet boo xam ne dañuy set setal, nga xam ne nun noo ko waroon def, waaye gouvernement bi Demba Lo jóg ci dox ci dox bu rëy, Moubarak Lo dox ci dox bu rëy bañ accordé leen ko bu samedi pour ñu setal Ñomre, loolu dañ ciy kontaan. Kon nag man dama ciy woote mooy li nga xam ne dénk nañ ma ko, rawatina tamit jigéen ñi nga xam ne ci marché yi, ndax ñoo waroon a setal. Tey ñu ñëw na leen da ngeen dañ leen di setal, dañ leen di jàppale. Noo ngi leen ci wooyu mboolem 47 villages, ku mën a ñëw na nga ñëw, te soxna suy ñëw na nga indaale bale, na nga indaale tame, na nga indaale ratu, loo mën na nga ko indaale.
Donc kon ñi ngi wax gàcce ngalaama initiative bi nga xamante ni monsieur le maire jël na ko ak ay bureau, maanaam bureau exécutif bi nga xamante ni ki ci jiitu moom mooy monsieur Demba Lo di adjoint, ñu décroché li nga xamante ni moom mooy journée boobu. Kon ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lii nag day wane na dal na xel, ndax avant ñuy teg commission yi sax ci lañ décroché journée boobu. Te li ko Baye Ndiaye Diop waxee léegi, lii dafa dal xel, ndax sa programme nga débuté ca set, te ku ne xam na li Yàlla wax ci set, te ku ne xam na ne tamit xel mu rafet, xel mu sell mënut a am te laluwul ci ak set.
Te loolu jeunesse bi yéen a ko moom, ndax yéen a jublu àdduna. Liñ fi def lii yépp defaluñ ko kenn lu dul jeunesse bi, ndax ñoom ñooy jiite ëllëg, ñoom ñooy jiite ëllëg. Te kuy jiite ëllëg bëgg nga la fay fekk mu baax. Kon nag bis boobu kenn waru leen ci jëkk. Damay lancer benn appel tamit ci ASC yi, ndax ASC yi fii danoon amoon habitude rek ñu ne football, bu football jotee rek ñu dem football yi. Tey nag danoo wax ASC autrement. Autrement boobu nag moom mooy lépp loo xamante ay initiative la, ñoon ci dugal suñu loxo. Maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo sama mbokk jeunesse bépp, muy góor di jigéen. ASC yi, président ASC yi, maa ngi leen koy lancé ngir jàllaleel ma ko. 48 villages yëpp am nañ ay ASC, am nañ ay associatif yoo xamante ni ay jeunes ñoom ñoo ca nekk. Kon nag ñu ngi leen di woo ci bés boobu, di woo tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunesse bi nga xamante ni ñoom dañ fay nekk, muy ay élèves yi wala étudiants yi nga xamante am nañ jot, ñoom it nga xamante ni pour l'instant ñi ngi fi. Ñoom it bu leen Yàlla mayee jot gi nañu ñëw. Te ku ci ñëw ku ne, ni ko Baye Ndiaye waxee, na nga indi matériel ba ca war. Ñu mën a indi râteau nañ indi râteau, ñu mën a indi pelle nañ indi pelle, ñu mën a indi bale nañ indi bale. Te teel a jóg gàttanu gan yooyu, ndax kii ñëw ne la dama laa bëgg a jàppale pour nga setal sa dëkk, war na taxaw nga teel a jóg gàttandu ko, ndax kooku daf laa jàppale ci lu baax. Kon nag nan teel a jóg jour le 5, 7 heures nanu fekk ñuy waajal, ba ñoom bu ñu ñëwee dañu fekk sax ca waaroo. Waaw, kon nag loolu man maa ngi koy ñaan jeunesse bi nañ jóg. Bu ko defee bu boobaa journée bi bu ñu ci kenn yóbbul dara, nan ko def suñu yëfi bopp, nan ko def suñu, ndax bu ñu xoolee ba suñu yaay yi ak suñu papa yi nga xamante ni tey jii ñoom am na fu ñu féete ci ay at, yaakaar naa ñun sax ñun ñoo waroon nangu bis boobu ci ñoom. Kon nag bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom dugal na ci seen loxo, muy compagnie yi, muy diaspora bi, muy ñi nga xamante ni ay personnes de troisième âge lan, ñun dugal ci seen loxo. Kon nag ñun dañoo war a fekk ñu nit ñu fekk ñu ci loolu. Kon nag jeunesse bi maa ngi leen lancer encore un appel solennel, toujours boobaa bu ñu ko kenn yóbbul. Léegi nag li may wax moom mooy nanu sant équipe municipale bi fii doog a toog. Ni ñu leen di sant moom mooy décroché nañ loo xamante ni ku ne bëgg na ko. Xëy na chef de lieu de commune bi leen jëkkee muy ñoom rek, waaye danañ ko ñoom d'après bokk seeni programme bëgg na koo wéyal ci gox goxaan yi wala ci yeneen village yi nga xamante ni c'est des villages environnants nekk ci ñoom rek. Kon nag 48 villages yëpp ñoom ñoo ko moom, ndax ku ci aayewul tey da nga aaye suba sa bët. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax ñii ñëw kat daañu indi seen matériel, waaye nag du doy. Te dañoo ñaan Yàlla suñu ñëwee nu fekk suñu matériel, ñu xam ne ñun ñii kat ñoom li ñu defal yitteel nañu.